4 heures du matin laata ñu fay jógee, lakk bi fayuñu ko woon fee ci rue Tolbiac angle Escarfait. Mu nekk tiis bu metti ndax rek bagage yu bëri ñi fa doon liggéeyee daal di yàqule.
Am naa fi ñetti place, ñetti place yëpp ñoo lakk.
Dara desu si?
Dara, dafa tàkk ba seey, waaw.
Nan nga yëgee mbir mi?
Waaw, dañ ma woo téléphone sama kër, Parcelle laa dëkk, ne ma pàkk bi mi ngi jàpp. Ma jël taxi ñëw fekk fi sapeur ak police, mayu ñu ma dugg, may naxante naxante naa ba taxaw ci kaw tali bi, ñu soog ma mën a bàyyi. Mais lakkale naa fi lu bari. Su ma ko xaymaa, man sama alalu bopp rek ëpp na 12 millions. Sama ñaari magasin li ma fi def ëpp na 12 millions.
Naam, làkk bi metti na ci kàddu meeru gox gi di Alioune Ndoye bi ne rek béréb bi jafe-jafe kese la te faw ñu jóg si.
Métti na parce que loolu nit ñi def ay fanweeri at, mais quand même dafa am ay réalités. On est dans une zone urbaine boo xam ne et là c'est réalité. Donc dafa jot maintenant quand même que yenn yi xëy na ñuy bañ di ko wër-wërloo pour waxtaane ko, parce que bu fi bakkan desoon tey, ñëpp dañ naan autorité yi la, alors que ku ci ne yaa ngi ci sa coobare bopp, yaa ngi topp sa bakkan, yaa ngi topp sa intérêt individuel ba mën a xañ loo xam ne ñëpp ko bokk. Kon parc bi problème la, il est largement temps ñu xool ko lépp muy bërëb bu mel ne bii pour ñu xool vraiment nan lañ koy adresser de façon responsable pour que justement ñu jéem a encadrer risques yi, sinon day doon irresponsabilité.
Jëwriñu Dakar Plateau bi di xamal ne rek càggante bi mënul wéy.
Suñu malheur mooy Yàlla def na ni ku xëy Plateau ngay jubal si, jàpp nga ni fii la sa wërsëg nekk. Loolu aussi ay Sénégalais lañ ñu yem ay droit, jafe na nga combattre ko, mais loo cité dañ koy organiser, ku ci ne da nga war a xam sa sañ-sañ fan la war a yem. Itam ngay déglu, ngay nangu li nekk dëgg, nga nangu tegu ci dëgg boobu. Waaye boo jàppee ne yow rek, ñeneen ñi sama yoon nekku ci, mooy indi lii.
Nguur gi ci kàddu préfet de Dakar Alioune Badara Samb dina rek faw lëkkaloo am diggante nguur gi ak askan wi.
Fii ci bërëb bi def nañ fi visite protection civile, jox leen ay règles. Malheureusement, les gens ne respectent pas. Bon, c'est difficile. Maintenant yoon yu gudd na, mais li ci am solo rek mooy nga door. Yaakaar naa ni ñoo ngi door. Bërki démb yéen a ngi gis monsieur le sous-préfet sur le terrain. Toujours ngeen ñuy gis également mu metti lool, nit ñi di wax, mais il faut que ñëpp mën a ànd pour que mu yomb. Bu ñu àndul mu yomb. État kese mënul lépp, parce que loo mën a topp ci ginnaaw li dàq mooy nit ñi am comportement boo xam ne mooy tax liggéey bi gën a yomb. Maintenant lu mu jafe-jafe-jafe, ce qui est sûr, c'est que du ñu lâcher. Ah, Yàlla mën na def bu ñu continuer ci yoon boobu, alors ñu am ci succès en tout.
Toogaay bi dañ ko war a xoolaat, man yàgg naa ko wax. Parce que du yoon nga jël loo xam ne tali la, goudron, nga retirer ko de la circulation pour sa coobarey bopp, te loolu moo fi am. Kon nag il faut ñu lëkkaloo, autorité municipale yi, l'autorité administrative, les forces de l'ordre, pour li nga xam ne dañ ko war a dakkal, ñu dakkal ko.
Lakk bi ci Tolbiac laata ñu koy fay xaw naa yàgg. Amul kenn ku ci ñàkk bakkanam, wante yàqu-yàqu yi bëri na ndax rek mu nekkoon pàkk boo xamante ni dañ fa doon denc ay bant ak yeneen yu sew.